Salaamaaleykum képp ku nga xamante ne bi yaa ngi ñuy bàyyi xel ci jamono ji foo munta nekk ci àddina, ñu am mbégte ak kontante di leen dalal si sunu podcast Gis-gis ci Sénégal wala Regard sur le Sénégal, di suñu juróomeelu épisode. Man mii di wax ak yéen di Abdoulaye Timéra, di leen ko dëgtal. Tey nag ci ngoon ñu indi rek ay xibaar yi nga xamante ne bi dafa ñeel Sénégal ak Afrique, te mu nekk yi nga xamante ne bi nag njàngat gi bëri na. Mu di ñetti poñ yu nga xamante ne bi yu am solo la. Poñ bu njëkk bi nag moom moo di meeting bi nga xamante ne bi amal nañ ko Mbuur 9 fan ci weeru mai. Mu nekk am ndaje bu rëy bi nga xamante ne bi dañuy rek xool li nga xamante ne moom moo di tolluwaay ak taxawaay kii di Bassirou Diomaye Faye, gannaaw ba mu àndul ak ki nga xamante ne mooy Sonko ak waa Pastef, ndax succès la wala laaj la bu ñu nemmeeku ak lu ni mel. Te ñu gis ne rek ay xibaar yi nga xamante ne bi tukkee na foofu nag, dafa mel ni rek dafa indi mbicco ak mbaalo. Ci loolu nag ñu nar a indi ab faram-fàcce ci ñaari pàcc yooyule wala ci ñaari jàngat. Ñaareelu poñ bi nag mi lii di gouvernement bi nga xamante ne bi moom la ñuy duppee gouvernement d'union nationale bi nga xamante ne moom la ñuy dëgmal. Ci ab discours bi nga xamante ne bi amal na ko bàyyee ko Nairobi, kii di jiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di yëkkati ay kaddu yu am solo ngir ñu am jàmm ak diisoo ak bennoo ci bépp ki nga xamante ne bi doomu Sénégal nga te mën nga indil dara ci réew mi. Ñu gis ne tamit loolu indi na li nga xamante ne moom moo di ab jàngat. Ci loolu nag ñu gis ne tamit ki nga xamante ne moom moo di Sonko ba léegi moom moo nekk ci boppu ilimaanu jawriñ bi, ndax du indi gàllankoor. Sunu ñetteelu poñ bi ak poñ bu mujj bi mooy poñ bi nga xamante ne bi niki tey si ngoon moo gën a am solo ci wàllu géopolitique, di daje bi nga xamante ne bi moom la ñu duppee Africa Forward, ngeen baal ma, te ñi amal ko 11 fan ak 12 fan ci weeru mai bi atum 2026 ci Nairobi. Ñu gis ne rek mu nekk guleet ci taarix daje yi nga xamante ne bi France amal na ko ak réewu africain yi, ñu koy amal fa nga xamante ne moom moo di réewum bu xamante ne bi kàllaama anglais la, di réewu anglophone, te tamit réew bi nga xamante ne bi du làkk li nga xamante ne moom moo di français, mu nekk réewum Kenya. Ndax France fu mu ne nii dafa ñàkk li nga xamante ne moom moo di pré carré, maanaam réew yi nga xamante ne moom la teg loxom, wala tamit ñu nemmeeku tamit Macron digg lu toll ci 23 milliards ci euro, ndax ab ère bu bees la bi nga xamante ne bi moom la nar a indi digganteem ak réewu Afrique yi, gannaaw ba mu nemmeeku am na réew yi nga xamante ne bi tàmbali na leen ñàkk. Ci loolu nag ñu fas yéene ko càmbar ci li nga xamante ne moom moo di ponk yooyu le. Ci sama pegg bi may ànd ak ki nga xamante ne moom moo di sunu analyste politique di Racine Sada Ndiath, bàyyee ko fi nga xamante ne moom moo di Cincinnati ci réewum États-Unis d'Amérique, ci Ohio. Ñu koy dalal jàmm di ko ne Racine, nii nañ la.
Ñu ngi lay fay, sëñ Ablaye, di nuyu sunu mbokku téléspectateur yëpp yu ñuy suivre ci jamono yi ci sunu plateforme yëpp, di la xamal ne tey jii sujet yu am solo nga indi, yoo xam ne pare nañu pour gindi sunu mbokk yi ñuy déglu. Di la xamal ne daal pare naa, maa ngi nii, Ablaye.
Jërëjëf Racine. Kon ñu tàmbali ko ak 9 fan ci weeru mai atum 2026, fa nga xamante ne moom moo di stade Caroline Faye bu Mbour. Lii di coalition Diomaye Président àndut ak Pastef mu amal ab ndaje ngir sargal ki nga xamante ne moom moo di coalition Diomaye. Ci loolu nag ñu gis ne meeting bi nag daanaka dañoo def ab xiima, c'est-à-dire ab bilan 2 at yi nga xamante ne bi def na ko ci bopp réew mi. Ci loolu nag ñu gis ne tamit def nañu li nga xamante ne moom moo di ab démonstration, wane ni rek ne coalition Diomaye mën na mobiliser donte àndul ak kenn. Ci loolu nag ñu gis ne rek la fa tukkee daal dafa mel ni dafa indi ab xaajaloo, ndax coalition bi ci boppam bu organiser lu ni mel moom gis na ne loolu li ñu def ni ab ndam la, te li nga xamante ne bi ñoo fare ci beneen pegg bi, rawatina li nga xam moom moo di tasum xibaar yi, ñoom gis nañu ne lu ni mel nag dafa mel ni ab lajj. Donc lañ fa nemmeeku ñaari jàngat yooyu nag. Racine, ana loo ñu koy mën a jàngatee?
Waaw, ñaari jàngat yooyu, Ablaye, dañ kaa indi mu doon jàngat yoo xam ne ku ci nekk da nga koy wax rek ak fi nga féete.
Nañu ndax mobilisation Paris la woon te réussir nañ ko. Ku gis tamit image yi ñu wane, xam ne nit ñi ñëw nañ ak doole. Bon, loolu nag am na nag beneen ñu taxaw ñu ne di affaire bi dañoo lajj, échec la. Waaye ñaari lecture yooyu ñoom niñ ko mën a gisee daal, ku wax ak te Yàlla rek tax, xam ne sur le plan mobilisation am na réussite bu ci am. Bon, Serigne Gueye mi nga xam ne kenn la si ñoom nee na bamtu Sénégal mu ngi commencé Mbour, renouveau mooy judduwaat Sénégal mu ngi commencé Mbour. Mimi Touré mi nga xam ne moo ko jiite, moom jàpp na ne que résultat yu dalal na xel. Kon nag comme ñoom jàpp nañ loolu, gis nañ ko, lu dal xel la si ñoom. Waaye ñi àndal ak ñoom ñu ngi wax ne lii tax ñu ne lajj la ndax président teewul, ndax ñoom bëggoon nañ président teew, président teewul. Waaye président ci vidéo la wax ak ñoom, ci télé la wax ak ñoom, te ñoom jàpp nañ ne ci politique njiit dafa war a teew. Moo tax bon ñoom tamit ñuy wax ne président lu mu nekkul fii ci Sénégal ba mën a teew, dafa daw parce que bëggul ñëw jiite coalition bi. Loolu moo tax la ñuy avancer, parce que digganteem ak Sonko dara nekku fa. Waaw, loolu nag journaux, yenn journaux yoo koy wax. Mais tey jii, Ablaye, mobilisation bi réussir nañ ko. Est-ce que Diomaye pare na pour dem ak boppam ci quoi ci meeting yi di ñëw, ñëw jiite ko? Loolu mooy question bi nit ñi war a poser. Ah, ñi war a poser: est-ce que sommet bi nekkuloon loo xam ne rek daf ko mbuboo parce que ragal na ñëw fësal boppam pour jiite coalition? Bon, fan yi di ñëw nag, Ablaye, nañ gis loo xam ne peut-être moo ñuy mooy indi lu bees par rapport à ça, Ablaye.
Waaw, dëggantaan Racine, bu boo ko naree jàngat ci dëgg dëgg dëgg, donc ana loo ñuy wax?
Waaw, boo ko naree, su ma ko naree jàngat, xam nga Diomaye dafa nekkoon Nairobi pour benn loo xam ne pour mbirum Sénégal la. Dafa jël mbirum réew mi tekk ci kaw mbirum parti politique. Loolu lu xel mën a nangu la. Bon, munul jël di oote ci référendum yu ñëw di jiite yenn yi. Bon, moom wane na boppam qu'il est le président de tous les Sénégalais. Ci loolu moo tax ñëwul ci meeting bi, mbirum réew mi la jiital. Signal bu mag la, signal ci meeting boo xam ne dañu waxoon ne meeting boo xam ne bu koy lancer la sur le plan politique. Sans sa présence physique, sans moom mu teew, bon, mun nañu wax ne démonstration bi des na, parce que politique africaine, buñ naxante suñu bopp, dañu wax ne nit ki dafa war a teew, nit ki ñu koy gis, jëmm ji ñu koy gis, nit ñi nga leen di haranguer, ngay haranguer foule yi, nit ñi di tëb di dal. Loolu mooy meeting africaine. Waaye nag bon, ñàkk teewaay bi, pour ñenn ñi dañ koy wax ne que président moo bëggutoon a ñëw rek, moo bëggut a fës, moo bëggut a jiite déjà coalition buñ koy wax, parce que am na leneen lu nekk ci xelam, am na yeneen ambition yoo xam ne mooy fédéré avec coalition Pastef, moo tax nangu te ñëw ci meeting. Mais te tamit nit ñi joxuñu ay chiffres. Xam nga ci réew tubaab bi dañuy wax ne ah, 10 000 personnes ñëwoon nañu, 20 000 personnes ñëwoon nañu, 40 000 personnes ñëwoon, mais fii meeting bi amul chiffre. Kon nag lu ñu gis ci télé bi ak lu ñuy nit ñi war rek la ñuy mën a gëm, te lu xel mën a nangu la. Pour ñeneen ñi, le fait que moom ñëwul échec la. Waaye tey jii, ndax président dina accélérer émancipation politique am? Est-ce que Diomaye dina nangu delluwaat ak Pastef ci mobilisation yi di ñëw, wala Diomaye day jël lamb boppam, dem ci jël kiiw boppam ci meeting yi di ñëw? Loolu mooy, Ablaye, li nit ñi war a laaj.
Waaw Racine, mu daal di ñu yóbbu suñu ñaareelu ponk bi bàyyeekoo ci Nairobi. Kii di njiitu réew Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di def ab discours ci vidéo, jëbal ko militant yi nekk diwaanu Mbour. Mu daal di taxaw ci li nga xamante ne moom moo di boolo unité nationale, jàmm am ci réew mi ak mobilisation bépp doomu Sénégal bi nga xamante ni am na xarañteef ngir daal di dugal loxoom ci suqali réew mi ak ay kaddu yi.
Nga xamante ne bi mënees nañ ko jàpp ne rek indi na li nga xamante ne moom moo di spéculation bu mag, rawatina li nga xamante ne moom moo di ab gouvernement d'union nationale bi nga xamante ne moom la ñuy dëgmal. Lu ni mel nag, Racine, ana yan kaddu ak yan kaddu donc ñoo mën a rusandi ba li nga xamante ne bi wax nañ ko mu mën a antu dëggantaan?
Waaw Ablaye, li président wax, li oote à li nit ñi di wax gouvernement d'union nationale, nit ñee ko wax, mais président waxagu ko. Président dafa ne moom mu ngi oo ñëpp ñu ñëw liggéey, jàppale ko ci liggéey réew mi. Ñëpp nag, bon, nit ñi dañuy jàpp ne ku ko wax rek gouvernement d'union nationale la, parce que ku gis situation politique bi nu mel nii ci Sénégal, peut-être que la nit ñi di xalaat. Waaye ku xam Sénégal xam ne ñun gouvernement d'union nationale yàgg nañ kaa def. Abdou Diouf def na ko o Ablaye Wade, Ablaye Wade def na ko, parce que dañuy toll ci situation yoo xam ne réew mi recomposition politique lañ koy wax, nga def ko, nga oo ko. Abdou Diouf, bi situation bi demee ba après, avec la mort des policiers, bi manifestation Moustarchidine amoon, au lendemain dañu oo ñëpp ñu toog, ñu def gouvernement d'union nationale pour réew mi mën a dox. Ablaye Wade, bu mu séparé woog Moustapha Niasse, séparé woog ak Idriss Seck, il a fait appel à d'autres partis yoo xam ne bokkuñu woon ci parti moo xam ne ñoo ko xeexal. Loolu politique Sénégal, particularité politique sénégalaise la. Tey jii pour mu def ko nag dina jafe, parce que Sonko moom dafa radical, si am na yoo xam ne du ko nangu ci lu mu wane gum. Ndax moom dina ko jaral mu bàyyi Sonko o ay ñeneen nit? Parce que ku bëgg a oote gouvernement d'union nationale, da ngay oote ubbeeku ubbeeku. Mais Sonko day wax ñun ñoo gagné, ñun ñooy gouverner. Mais nag situation bi mu toll tey jii, pour moom mu am émancipation, foog mu def ko. Waaye nag dina ko coûter lu bari. Soit mu taxal ak Sonko, mu au gouvernement national mu liggéey, soit Sonko gëmloo militants yi que nit ñi dañoo war a changer, que ñoom politiquement dañoo changer, que ñoom dañuy ubbeeku pour liggéey ak ñëpp. Te loolu dina nekk lu jafe ci Sonko, parce que day wuteeg lu mu oote woon. Kon nag Ablaye, loolu moo fi nekk. Te bon, ñii ñaan Yàlla mu nekk lu gën ci Sénégal rek, parce que am na ñoo xam ne dañu jàpp ne ci gouvernement d'union nationale yi la jàmm di am réew mi, ñu def yenn transition yi, waxtaan, juboo yenn yi par consensus ñu mun ko def. Am na ñoo xam ne dañuy jàpp ne rek ce sont les vaincus ñooy ñëw pour bokk ci gâteau bi, partager rek pour nit ñi ku nekk am jàmmam, mais du nekk njëriñu Sénégal, njëriñul homme politique yi rek la. Te loolu mooy la grande question bu Sénégal yi di poser, Ablaye.
Waaw Racine, loolu naka la mun a anto wax du moment que Sonko moo nekk ba léegi fi nga xamante ne moom moo di primature, maanaam moom mooy ilimaanu jawriñ, ndax loolu donc dina mën a antu?
Waaw, dina jafe lool pour mu antu. Pour mu antu, ñaari condition la. Benn bi mooy mu séparé wu ak Pastef, mu séparé wu ak Sonko, mu nommé premier ministre, mu ut benn waa joo xam ne qui est au-dessus de la mêlée pour mu ñëw mu jiite ko. Wala te deux, Sonko ci boppam mu nangu ubbeeku, lu mu gëmoon mu bàyyi ko. Mais tant que Sonko mu ngi nekk premier ministre, pour que gouvernement d'union nationale mu am day jafe. Loolu moom dafa war a leer. Sonko pour moom rupture rek la. Ñoon duma ànd ak ay nit ci lii pour rassemblement bi. Si ko Diomaye bëggee dëgg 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 pour am un gouvernement d'union nationale, dafa war a séparer wu ak Sonko, premier ministre bu bees. Tant que Sonko ngi fi nag, loolu pour mu am dina jafe lool, Ablaye.
Kon Racine, ñu daal di tabbi si suñu ñetteelu ponk bi ak bu mujj bi nekk tey si ngoon, ñuy wax ci li nga xamante ne bi donc lu am solo la ci wàllu géopolitique. Tàmbali 11 ba 12 ci weeru mai atum 2026 ci Nairobi, réewum Kenya. Ndaje bi di sommet Africa Forward, te Emmanuel Macron daal di ko amal ànd ak njiitu réew bu Kenya di William Ruto. Lu ëpp 7000 participants, ay njiitu réew, ay investisseurs, ay entrepreneurs ak ay acteurs culturels, ñii di yëngu ci wàllu caada ak ñi représenté li nga xamante ne moom moo di société civile. Ab promesse bi nga xamante ne bi, dig bi nga xamante ne bi Macron def na ko, lu toll ci 23 milliards ci euro pour Afrique.
Te li nga xamante ne moo gën a ràññeeku mooy fi ñu ko def, maanaam diwaan bi ñu ko def. Mu nekk gulet nag ci histoire sommet yi nga xamante ne France amal na ko ci Afrique. France daal di amal ab rendez-vous bu mag ci réew bi nga xamante ne bi réew anglophone la di Kenya. Te Kenya nekk na réew bi nga xamante ne bi nekkul colonie française, te tamit anglais lay làkk ak swahili, te làkkul français yi di tubaab. Mu nekk ab ère bu nga xamante ne ère bu yees la. Ci loolu nag ñu gis ndax nekkul lu tubaab di wax avis donc de déclassement, maanaam aveu de déclassement, maanaam ñàkk woo ak li nga xamante ne bi moom la bëggoon wàll coppite yu bees yu indi ci wàllu taxawaay. Donc loolu yëpp naka nañ koy mën a décrypter?
Waaw, sommet Africa Forward bi am Nairobi ci Kenya, Ablaye, guléet la ndax France def ko ci réew boo xam ne kàllaama anglais lay làkk. Tey jii li ñu taamoon a gis moo ñu def sommet yi ci capitale africaine yi, ci pays yuy langue français, mu doon Cameroun wala mu doon Côte d'Ivoire wala mu doon Sénégal wala mu doon Mali wala mu doon Burkina. Waaye tey jii lu waral Macron tànn Cameroun, Kenya pour def ko fa, yaakaar naa xel ñu bari dañ jàpp ne Macron dafa commencé ut ay partenaires yu bees, ndax ku gis ni ñuy traité France ci réewu Afrique yi, rawatina réew yoo xam ne ancienne colonie française dañ leen di wax. France daanaka ñoom ñëpp dañoo kontaanuñu ci France. Ni France na bëgg leen won ne moom tamit li ngeen ñàkk kontaan ci man, am naa ñoo xam ne kontaan nañ ci man te ñoom pare nañ pour ànd ak man pour liggéey. Loolu moo waral tey jii France def ko, ndax ku xam Kenya, Kenya colonie anglaise la, anglais la ñuy làkk ak swahili, français moom duñ ko làkk sax. Tey jii échec la pour France, tey jii munul organiser sommet ci pays africain yi, Ablaye.
Voilà Racine, ñu gis ne 23 milliards la Emmanuel Macron dig Afrique. Ñu bëgg a xam donc loolu dëggantaan donc lan la undu ak li nga xamante ne moom mooy wàllu coppite, donc lan la mun a indi ci africain yi ak li nga xamante ne bi Macron donc def na ko ci sommet boobule.
Waaw, 23 milliards yi, Ablaye, dañ ne chèque la boo xam ne France daf ko bëgg a jëndee dëkk Afrique yi, parce que xam nañ ne suñu réew yi dañoo soxla investissement. Léegi nag France, comme léegi sentiment bi africain yi amoon ci France léegi amatul. Africain dafa bëggoon France, surtout ñun pays colonie française yi, mais léegi moom gis nañ ñun ñëpp africain yi nekk ci ñëpp ñëpp bëggatuñ France. Léegi nag te comme xam na ne réew yi soxla dañoo nekk ci ay jafe-jafe financièrement, léegi damay def xaalis pour financer leen, pour képp ku bëgg a ànd ak man pour ma jàppale la. Bon, Macron nee na léegi c'est un partenariat gagnant-gagnant. Dafa bëgg réewi Afrique yi bañ a doon relation sentimentale bi ñu amoon ak France, léegi mu nekk benn relation gagnant-gagnant. Pour mu am nag ci ay conditions. Sénégal, ku gis gouvernement Sonko ak Diomaye Faye, ñoom souveraineté bu yàgg lañ doon entre la France, dañoo jël seen distance ak France. Ku gis li xew Mali, li xew Bamako, li xew Burkina, li xew Niger, ba ñu créer AES, mooy l'entente des États du Sahel, ñoom dañoo bëgg génn ci pré carré France. Dem nañ sax ba ñoom Russie la ñu oo pour mu leen di jàppale. Waaw, dem am na sax ñu demoon ba ne langue française bi nekk seen dëkk dañ koy arrêté, xale yi jàng langue beneen langue bu nekkul France. Loolu yëpp condition yoo xam ne tey jii il n'est plus possible pour la France de gérer l'Afrique nu mu ko doon gérer bu njëkk. Tey jii lu gën a am solo mooy les ressources africaines nga xam ne France tegoon ci loxo africain, ñu ngi xeex ne loolu warta mën a nekkati. Kon nag ñu def sommet boobu à Nairobi, c'est une bonne chose. Pour ñu def ko à Dakar wala ñu def ko à Bamako wala ñu def ko feneen, c'était impensable pour la France. Macron bu mu ñëwee Ouagadougou en 2017 ne woon na dañu war a changer doxalin diggante ñoom ak Afrique. Mais diggante boobu ak tey jii, lan moo réellement changé, Ablaye? Lan lañ li sa africain gis lu changé ci Afrique, ci dans les pays francophones, Ablaye?
Waa lii yëpp, Sénégal lu mu ci Racine ak Diomaye bi nga xamante ne bi moo ngi nekkoon ci Nairobi, di président njiitu réew bi nga xamante ne bi dafa ŋàññoon li nga xamante ne moom moo di France Afrique bi, te mu teew ci boobule ndaje, te naka nga mën a jàngate li nga xamante ne moom moo di teewaayam ci ndaje boobule?
Waa teewaayu Diomaye ci sommet boobu lu jaadu la. Ñàkk moom ñàkk jubóo ak France waru kaa mën a tee mu tee ci détail yooyu, parce que yooyu détail day nekk ñoom ñu mën a joxe seen xalaat ak seen gis-gis par rapport ak li ñuy def, parce que af Sénégal daa soxla xaalisu France, parce que Sénégal daa soxla compagnie française yi ak no et généralement compagnie européenne pour liggéey. Ñun pour ñu tàqal ak France dina jafe, parce que dafa am lu ñu lié lu bari. Capitaux yi yu bari yu circulé Dakar, ay banque française lañ, ay compagnie française ñoo nekk actionnaire yi. Pour ñu quitter ak ñoom dina laaj lu yàgg wala laaj ay démarches yu bari yoo xam ne war nañ kaa mën a def pour am suñu autonomie bopp. Tey jii ne leen xamal ne ñu renégocier yenn contrat yu bari yoo xam ne France wala compagnie française ya nga ko amoon, parce que compagnie française yi, France moo leen di protéger. Sénégal wala réew Afrique yi, amul benn dëkk bu ci mën a jàpp wala atte entreprise française. Amul benn dëkk ci Afrique francophone. France dafa signé ak ñoom loolu. Entreprise française bu amee problème ak benn Sénégalais, France dañ koy atte, pas Sénégal. Loolu dafa war a leer ci nit ñi, nit ñi xam ko. Kon nag ñoom seen matuwaay yëpp dañ koy jël. Mali, Burkina, Niger wane nañ seen bopp, mais xool nañ ne mënuñu dem parce que lu ci bari France moo koy contrôler. Kon nag présence Diomaye ci sommet bi, parce que souveraineté nekkul toog ne man maa moom sam bopp. Souveraineté mooy fexe nga am ay jumtuwaay yoo xam ne mën nga yor sa bopp, te jumtuwaay yooyu la ñu war a liggéey. Loolu mooy souveraineté. Nekkul di wax ne rek souveraineté wala di kaas. Ñun dañoo bëgg di kaas lu bari te ñun jëluñu suñuy responsabilité. Il est temps maintenant que ñun ñu jël suñuy responsabilité, parce que en Afrique bu benn kër sax lakkee ñu ne France la, alors que ñun jëluñu ay matuwaay yoo xam ne def ay jumtuwaay yoo xam ne bu kër lakkee ñu fajal ko suñu bopp. Il est temps nag ñu génn du côté du discours, jéem a def taxawaay boo xam ne ñun ñu mënal suñu bopp ci lu bari, Ablaye.
Kon d'accord nga ne donc réew yi amuñu xarit, ay intérêt donc lañu am. Ci loolu nag ñu daal di ñëw ci li nga xamante ne moom moo di ñetti ponk yi nga xamante ne donc moom lañ leen dëttal tey. Mbuur, ab résultat bi nga xamante ne bi mënees nañ ko laam-laamee te di am ay laaj yi nga xamante ne bi wane na taxawaay kii di Diomaye, ndax mën na nekk am taxawaay ci wàllu politique te mus te àndu ak Pastef, ab gouvernement d'union nationale bi nga xamante ne bi ñoo ngi koy laam-laamee. Te ci loolu tamit ñu gis ne rek lu ko nar a gàllankoor wala li nga xamante ne moom mooy cat bi rek mooy faw coppite am ci li nga xamante ne moom moo di ilimaanu jawriñ bi. Te tamit ñu ndax keppe ko ak ndaje bi nga xamante ne bi moom la ñu duppee Africa Forward, France daal di ko amal, muy guleet lu ni mel ci ab réew bi nga xamante ne bi kàllaama anglais donc lay làkk. France daal di diggee 23 milliards ci euro. Afrique tamit tàmbali di gën a fësal taxawaayam ak bokk ci li nga xamante ne bi fu ñuy buur donc di bumi ci wàll woowu. Ñu gis tamit ne lii nekk na lu nga xamante ne bi nag dafay daal di indi li nga xamante ne moom moo di xalaat yu bëri ak daal di am taxaw seetlu. Ci loolu nag mu doon si ñun ab fil bu xonq ni ki tey si ngoon, mu daal di indi li nga xamante ne moom moo di ab laaj tukkee ci wàllu souveraineté, naka ngay mën a amal sa bopp wala moomal sa bopp. Te Diomaye tamit fu mu ne nii loolu mooy yéenam, am taxawaayam moomal boppam, te tamit bugul ànd ak li nga xamante moom moo di Pastef. Afrique ci wàllu boppam tamit moom it am taxawaay ngir mënal boppam, amal boppam te bàyyee ko ci réewum France. Mu nekk ñaari jàngat yi nga xamante ne bi dañoo ànd ak ay laaj yu am solo, mu doon li nga xamante ne bi nag mënees nay ñëw. Racine, buñ la naree laaj lan mooy say kaddu yu mujj ci lu ni mel, ana lan nga ñuy dénk?
Kàddu yu mujj, Ablaye, Mooy ñetti poñ yooyu, ñetti poñ yu am solo la que Diomaye meeting am bu mu def Mbour wala rencontre Africa Forward bi yëpp, affaire souveraineté la. Ku si nekk daa bëgg jamonoy moom sa bopp la. Naka la Diomaye di moomee boppam pour mun a doon candidat en 2029? Naka la Afrique mu ne moomee boppam, l'Afrique bu may wax Afrique, Afrique francophone vis-à-vis de la France, bu mun a yor boppam? Loolu mooy ñett question yu nit ñi di poser. Ku si nekk jamono yi toll ni bëgg na yor sa bopp, yor sa ëllëg. Ñu koy defee nekkul loo xam ne nag nit da koy wax rek, lu nit di jëf la. Fexe liggéey, liggéey suñu réew yi, fexe liggéey sur le plan politique, architecture politique boo xam ne nit ñi dinañ mën a politique avec démocratie bu mu laaj. Fexe Afrique yore jumtuwaay, parce que am nañu les ressources pour que Afrique mën a yor boppam. Kaddu yooyu, Ablaye, question de souveraineté la, nekkul question lu ñuy décréter, question la boo xam nit ñi dañuy liggéey pour mënoo moomal seen bopp, Ablaye.
Kon bu ngeen ñu bëgg a topp rek, mën nga ñu fekk ci nos bopp plateforme digitale di Facebook, WhatsApp, TikTok, YouTube plutôt, Spotify, Apple Podcast ak RSS, wala tapint ngeen ut ñu Regard sur le Sénégal. Ñu leen di ñaanal guddeeg jàmm fu ngeen mënta nekk ci àddina, di leen jox dig daje beneen bu soobee Yàlla, di leen jaajëfal, Racine.
Jërëjëf, Ablaye.